Dafa am lu Ousmane Sonko waxoon. Te lii sax yaakaar naa mooy jooytu askan wi, moom lañ dégg. Gis nga nit avant dara.
Waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf, bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint, bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg, parce que militant yi ñoo moom mbir mi, parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça. Tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs, lu baax la. Lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax, waaye ñooñu waruñu ëppale parti bi ci mbir mi, waruñu ko ëppale.
Très important. Maanaam lii mooy sens wu Pastef. Xam nga dañu ne kii paye commande ñu fayoon les militants ñoo ko fay ci seen deret, ci seeni cër, ci seen liberté, mais ci seen alal. Nekk ci nguur ba noppi woote arena ne alalu Sénégal li ma askan wi jox liñ natt man du ma ci sàcc di dem di def nanga comme ni ko ñenn ñi doon defe, waaye yéen yéenay continuer di dépenser. Loolu mooy li am solo. Lii rek la. Gis nga, bu ñu kenn gëm loo leneen lu dul lii. Lii mooy solution mbir mi. Ñun dans la xam nga Ousmane dafa dalal artistes yi ne leen même yéen sax responsable loolu ngeen ci, parce que am ngeen ñaar ak ñett ñu ngeen convaincre woon. Ba léegi yow man mii ñaata ni tey dajeeg yow naan la waaye seen nangam yi, seen kii bi, waaye xanaa du yow lañ koy wax na, xanaa du yéen lañ nangam ak nangam. Lii mooy wax ci. Mais ñooñu nañ xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ joxe poste, surtout nag ñi nga xam ne nit ñi ñi ngi doon laam-laamee fi nekk dox naam doxut, ñu joxaat leen. Nañ xam ne deuxième sens la. Nañu liggéey ba liggéey fi dara newul. Parce que patriote yi nag li ci neex mooy amuñu complexe kenn. 72 heures yi yombut kenn ku Yàlla bind ci mim réew. Te nag lu am solo la.
D'accord. Ministère boo xam ne aussi bëri woon na ay coow, gis nañ sax coow li fi amoon ba Cheikh Yérim Seck génne diw moo demoon Touba, mu di poste ministère des finances bu Cheikh Diba, ñu maintenir ko ci postam. Donc loolu dafay dajji li gars yi doon xalaat ci moom.
Non.
Dafa bokk ci ñiy diviser so Diomaye ak Sonko.
Non, pour xam nga problème ay nit di diviser Diomaye, loolu xalaatuma ko. Maanaam benn ministère wala benn nangam bu am fitu dem ci Diomaye naan ko Sonko nee. Loolu man ku ma tegal kaabil ba waat ne loolu mënta ne. Maanaam loolu nu ko nit di ñemee. Wala nga dem ci Sonko naan nangam ak nangam. Problème mu entre Sonko ak Diomaye doonut lu may man ma toog ne la re nañ añ doog a def émission bi, wala ñu def émission bi doog a añ, wala ñu xaar. Loolu képp a mën a nekk muy ci gisin ak yooyu. Mais pour nit di jaar seen diggante di tàng. Léegi nag nit mën naa dox nekk ci benn mbir, nga jàpp ne fi mu nekk dese naa baax wala nang. Bu fekkee ne ministère ci xam-xam ak yooyu dañuy gis ne mën na ko ak lu demee noonu, xarañ na ci. Kon mu nekkaat fa, awma ci jafe-jafe. Xaj na mën na maa jàppoo ne mën na faa jóge pour yeneeni raison, mais du yëpp nit ñi di wax. Loolu nag dama ko bëgg a garder pour man. Lu dëgg. Waaw, loolu moom danga may ma garder ko pour man, yaman ni ci fii. Xam naa ne daal man na xam na fi mu nekk, ma nga fay nekk di doxal. Waaw.
D'accord. Jërëjëf Saa Wolof ci jàngat bu am solo bi. Le premier ministre aussi après remaniement bi réagir na, xam le ni je serai intransigeant et très exigeant et très exigeant, je demanderai à chaque ministre de donner le meilleur de lui-même. Mu ne dinaa gën a yokk sama pression ci ñi nga xam ni ñooy gouverner, wax leen aussi ñu joxe ba joxe lu ñu mënul.
Dëgg la.
Ñu leen xam ni gouvernement bi du gouvernement nguuru.
Déedéet.
Loolu aussi alerte la.
Déedéet.
Du gouvernement nguuru. Teg na leen gët te kenn ku ne dina defal, dina laaj compte rendu.
Waaw, xam nga baatu nguur sax, c'est que li ñuy fal nit ñi moo dem ba nit ñi di wax nguur. Nguur mooy mat rek. Maanaam lu mat rek, comme buur, nguuru ak loolu mooy li nga xam ne mooy lu mat rek. Di ko def loolu nag li bi nga doonee ku mat, doon nit ñu mat, maanaam doon ñu mat ci ñu war leen a wóolu. Da ngay def jëfi nit ku mat, bañ a def jëfi nit ku matadi.
Xam nga li ñuy wax buur àndaar ngay natt ba mu buur. Maanaam nit ki ngay natt ci jikko, ci jëf, ci xarañte, ci nangam ak nangam, ba mu wóor ne mën nga ko, nga teg ko fa. Loolu tax ñu teg leen fa. En tout cas am nañ premier ministre boo xam ne wóor nañ ñu ne mat na lim doon, maanaam buur la. Buur na bopp. Am président bu mel noonu am noonu. Léegi nag les ministres bu ñu jógee ci ba remplir loolu rek, man ko yelloo ko def ba def luñ manut. Résultat mooy am, te bu résultat amee ñëpp ay añ. Mooy li am solo mooy Sénégal li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégal goo xam ne li mu yor ci ay ressources naturelles, am terre arable bu ne ñaay, neex a bay. Défi bi maa ngi koy wax tamit, laaluñ ma buuba parce que laalaguñ ko. Mais défi moom it ñu ngi koy wax mu gën a góorgóorlu ci mbir yi. Mbir yi du wax rek ak yooyu. Sénégal dafa am défi yoo xam ne gis nga lii di blé, lii di café. Café ak blé dañ ko war a bay fii, mbay mu mat sëkk ak ceeb. Défi boobu ci laa koy xaar. Mënoo ne ñu amuñu climat bi, parce que sax boo demee fu mel ni Kébémer, man gis naa sama mbokk moo xam ne ma ngi ko fay def, ma ngi ko fay bay muy café. Te boo xoolee deuxième boisson bi gën a bi àdduna bi nekk deuxième ci monde bi, café la. Te ni mu nekk deuxième boisson ci café ci àdduna bi, yaakaar naa ne fii ci Sénégal it moom la fi. Bu ndox jàllee, café moo ci topp. Di générer ay milliards et milliards. Café soxlawut lu may aw naaj ak guus, mooy humidité. Tey boo fexee woon ba am ay fu ay garab nekk, fu mel ni Casamance ne mën nañ ko fa bay. Beneen bi mooy café mi ngi jógee fii ci Afrique. Kafa ca Égypte, tur bi sax turu dëkk la bu nekk Égypte. Non, astafurlah, ma naan Éthiopie. Kafa fa la bawoo. Xam nga Égypte ak Éthiopie yëpp bëgg benn la woon. Xam nga foofu ba mu fa jógee, ñu doog a dem Chinois yi, ñu doog cee jot ak ñeneen ak ñeneen doog cee jot. Mu doog a dellusiwaat. Kon toujours c'est l'Afrique. Kon te café ni mu mel, ñuy wax surtout naan café Touba. Dama jàpp ne war nañu fexe jiitu ci. Wala boog bay ci loo xam ne dootuñ ko jëggaani. Loolu défi la bu koy xaar. Ceeb bi, li ñu ci 1 400 000 tonnes, loolu dafa ëpp.
Ci li ñuy jëli di ko
Ci li ñuy jëli di ko importer. Loolu dañ ci nekk en retard. Nañ ci gën a góorgóorlu. Li nga xam ne mooy blé, nga xam ne mburu mi kenn mënu koo ñàkk a laaj laal. Dañ ko war a bay, am ci abondance. Loolu mooy défi yi xam ne mi ngi koy xaar, te mu gën a góorgóorlu ci secteur bi. Voilà, mbir mi du communication rek wala nangam nangam, mais comme infrastructure ñëw na, damay xalaat buñ ko joxee Déthié Fall, xel gën na ma dalal foofu. Bu ko defee moom mu mën a yenn yi mën koo teggi ko. Comme ça mu gën a jublu ci mbay bi. Moo tax gis nga Sonko, le fait que ministre infrastructure dem ci Déthié, xam naa yëg na li ñëpp yëg. Fa laa yam nag. Mënu ma ci yàgg, mënu ma ci.
Déthié war naa gis suñu tali bi. Ngaay mexe ba ci.
Waaw, Daar Rahman, yow xam nga non.